Ñii ñaar, ñoom ñaar ñëpp lañ war a boole tere la ñuy def, ñu bàyyee ndoo ko ñoom ñëpp, mbaa ñu boole leen ba ñoom ñaar ñoo yem rek, kenn ci ñoom warta jiite mbooloo. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa nag bala may tàmbali sama wax ji, ma leeral ne man faruma ci yenn camp ci ñaari camp yi, bokkuma ci benn groupe itam, waaye dama laaj may laaj ndax daf ma xaw a jaaxal. Su ma noppee def samay analyse rek. Laaj bi mooy maanaam liñ bëgg a dàq ak liñ bëgg a saxal daal moo ma jaaxal man. Liñ bëgg a dàq ak liñ bëgg a saxal. Liñ bëgg a dàq mooy ndaw si warta jiite kenn, ndax suñ bii nag moom war naa jiite, ndax te man dama gisul lenn luy seen ak wuute ñoom ñaar, leen wutale lu kii day góor, kii di jigéen képp rek. Bu dee ndaw si boroom këram a ko rafaatale mbooloo ay taalibe ci bi muy dund, wax na ko ñëpp dégg. Bu dee sëñ bi itam, sëñ bàyyi bay juróom a génn àddina, mu doon mbooloo ma wala bokk am ñu ko topp ca mbooloo ma. Bu dee ci anam wàllu jiite nag, kenn ci ñoom ñaar benn kenn nit war koo topp. Bu dee ci lislaam ak njàngaleem sëriñ bi rek, li sëriñ bi wax, amul kenn ci ñoom ñaar ku ay nit war a topp, ndax ñoom ñaar ñëpp li ñuy def ñoo ko bokkale rek. Bu dee fecc ak dajale góor ak jigéen ñuy fecc ak way, ñoom ñaar ñëpp koy def. Li war a dox ci diggante sa ab taalibe ak sëriñ, su fekkee sëriñ ñi ñëpp leen topp di seen taalibe, li war a dox ci diggante sa sëriñ ak taalibe itam xamuñ koy sax, dañ koo xamut, bari ca nekk. Ndax ab sëriñ ak taalib moom lenn rek a leen boole, mooy ku dégg woote bi Yàlla, ne ko sëriñ bi waxee woon, koo xam ne nga dégg woote bi Yàlla tax moo fan la nga ñëw ci koo xam ne jàpp nga ne xam na ko, nga ñu ànd ak moom mu teg la ci yoon wa. Soo ngeen doxee doxee ba sonn, ngeen toog noppal, boo yaakaar ne yegg na la yeggoon, ngeen jógaat ngeen nekk ca. Loolu mooy rek a dox moom, loolu rek moo liyee, mooy relation bi dox diggante sëriñ ak taalib. Bu fa amul rek leneen nekku fa, benn ay àndandoo wala daga ko buur lañ wala ñuy leneen rek. Waaye moom sëriñ ak taalibe yi rek dox seen diggante mooy ñaar ñu ànd jëm ci Yàlla, ku ay kuy jëm ci Yàlla ak ku bëgg ku fa jëme, mu ñu ànd ak moom mu yóbbu ko fa, du leneen. Bu dee jëfi aada nag moom, ñoom ña kon ñoom ñaar ñëpp mën nañ leen a nangul, ndax sëriñ bi moo wax ci mbindam mu ne fàng: man talabal wusula lil jalili, kuy sàkku ak àgg ci Yàlla mi aji màgg, fal ya'tasim bi sunnati rasuli, na ngoyandu, na jafandu, na ngoy bu baax ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngoy gi mooy la mu ne bi an yulaasima mutian laa yamil, mooy mu taqoog koo xam ko topp sunna, ku teg ci sunna, koo xam ne du jeng fi zahirin wa batin an sabil, du jeng ci biir, du jeng ci bitti wala si yoon, du wàcc sunna mukk, coow rek lay def. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada, mu koy wommat ci xam-xam, nga xam ne kay sëriñ moom day xam jàng sharia ba xam ko moom leer ci moom nañ ñi, mu xam xaqiiqa, xam yoon wi, di ko wommat ci fi mu koy teg, maanaam lu mu koy def mu teg ko ci kaw a xam, bañ a teg rek ak tàndalee ka defee ka yaakaar ak a tarne, déedéet, waaye da ko wommat ci xam-xam, xam-xamu bu weer bu leer, wala ibaada ak jaamu Yàlla. Kama yurabbihi, nekk mu koy yaree bi tarkil aada, ci bàyyi aada. Aada mooy bu añ jotee nga sukk ci ndab li lekk ba sa ba regg, bu reer jotee noonu, bu ndekki jotee noonu, bu guddi jotee nga lal soblal tëdd nelaw, ak yeneen yoo xam ne yépp dagan na nga mën koo def, loolu mooy aada. Bu dee ab sëriñ nag akub taalibe bi moom da koy yar ci maanaam yooyu muy wut Yàlla, mu dootu ko sañ moom ni ko ñëpp sañee, déedéet, ndax daa bëgg loo xam ne loolu taxul mu am ko wala du ko gaaw am. Kon ma jàpp ne ñoom ñaar ñëpp, bu dee ci cadre sëriñ akub taalibe, kenn ci kenn di war leen topp ci ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp. Moo tax bu ñu bëggee dàq kii saxal lii, kii jigéen la warta jiite mbooloo nangam nangam, kii góor la, maanaam mbirum jiite amut góor ak jigéen. Góor même bu xamut li tax ñu war a jiite warta jiite kenn ak ku ko mën a jur. Loolu aada rek la, aada. Sawaay fi newoon jiite mbooloo bi jóge na fi, ak noo mën a mel yaa leen di jiite, loolu aada la, waaye du diine, du tasawuf.
Sëriñ bi radiyallahu anhu, maanaam léeg-léeg ab mag ñi am ko fa jóge, ku génn àddina, mu jël mbooloo ma ko toppoon tofal boole ko ñeneen te ay doom ne fi. Sëriñ bi daan def loolu. Bu doon aat lay topp rek, da leen bàyyi ak mbooloo doom yi ñu dem, waaye da leen jël mbooloo to boole leen ak ñeneen. Am na ku mas a ñëw toog ci sëriñ bi ci mag ñi, taalibe sëriñ bi daal tissooli tissooli, sant Yàlla ne alhamdulillah. Waa ji toog ci kanamam, suñ ko toogoon ci kanam taalibe ne cell, ndokkeelu ko, waxoon yarhamukallah. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu laaj ko ne ko: "Kan moo la yor ci fere yi? Ku la ko kan laa la boole loon?" Mu ne ko diw. Mu jëlee ko fa boole ko keneen, ndax daa xam ne kam ko boole loon la taxoon mu boole ko moom nekku ca, mooy jàngal ko diine te yar ko. Comme kii tissooli na mu war koo ndokkeel, xamul sax ne dañ ko war a ndokkeel, moo tax mu jëlee ko fa. Nga xam ne kon sëriñ bi ñoom daan boole day xool ñii lan la boolewuloon rek ngir aada wala ba topp, waaye daa am lu taxoon muy boole la ak nit, mooy nga jàngal ko, xamal ko, teg ko ci yoon. Su loolu amut mu jëlee ko fa. Boolewut kenn aada ak aada, boolewut ci kenn. Loolu da ko doon def lu bari. Am nañ ko mas a wax, nettal nañ koo xam ne dafa waajuram dafa génn àddina, mu doon mbooloo ma ànd ak mbooloo ma ñëw ci sëriñ bi. Xam nga doon siyaare sax mënoon wax ne ko ñii samay taalib. Sëriñ bi ne ko: "Diw sangam, bàyyil sa caaxaan yi te dem jaamu ji Yàlla. Diw sangam de, bàyyil sa caaxaan yi te dem jaamu ji Yàlla." Sëriñ bi ku amoon fulla la, daawul négocier waa muy maslaa ci ay kii nii. Da wax lu mu war a wax da koy wax ci sens, waaye du bàyyi benn maslaa na intérêt wala nangam nangam tax muy kii, déedéet. Moom koy dalay wax li mu lay wax moom, noppi ca yow. Comme Yàlla nga ko toppee moom kese, dalay wax li Yàlla wax, noppi ca yow, waaye doo fa nekk di maslaa ka kii ak kii ak da, déedéet. Man daal loolu laa gëm. Gisuma ne moom ñu bu dee ñoom ñaar lu ñu war a tere kii rek, jigéen gi war nañ koo tere góor gi, ndax ñoo bokk leen def benn leen rek leen wute de, kii di góor, kii di jigéen. Beneen bi ci des mooy soxna si Jàllo de, bari nañu ne ci yoon wi sant nangam, xanaa kay sant gi sax am nañu sant nangam di def li muy def, mooy dajale aw góor ak ko jigéen di def seeni cant ci ay góor ak i jigéen ña ngi koy def, ñoo xam ne dañoo sant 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 bi. Ndax ci màggal gii jàll gis nañ fi koo xam ne maanaam lu ma tudd tur, waaye ay waykat ña nga woon ci saalam di waye ko fecc ci kanamam. Waaw, moom soxna si nag xanaa ko ànd ak moom assumé ko, maanaam nëbboo ko ak ko ànd ak moom di ko nëbb, waaye ñu ànd ak moom ci gaa yi bari nañ lool de. Am na ñoo xam nag nangu ñoo feeñ moom, waaye am na ñoo xam ne assumé nañ ko, nangu nañoo feeñ affiché ndax lii moo toon ci Grand Arena rek barki démb. Am na koo xam ne doom la ci si Muntaxa nekkoon na fa jël kàddu di wax, mooy Babacar mu kabro la tudd xaw ma, doom si Musaa Naawel la, comme si Muntaxa bàyyi la ci moom. Ba noonu la mu ànd ak moom assumé nag, bari na ñu ànd ñu nekk ci ginnaawam te kii, ndax ñu bare bare nga foon. May wax nag man maa ne ma ciy teg ne maam ndaw sii day am na ñoo xam ne buñ mënoon a jot ci moom day wax ma la kii, waaye maanaam seesu xalifa général sax bu ko xëccoo ñu jàppale ko ci, mbaa boog allié mi mu àndal moom, allié mooy ñaari allié yooyu. Maanaam dëgg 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 cool yi da ci am ñoo xam ne sëñ bi mbir maa ngoog. Waaye ma daal li ma jublu wax moom, su fekkente ne maanaam wàllu tere képp, ñoom ñaar ñëpp lañ war a tere, ndax ñoo bokk lu ñuy def, te amut kenn koo ci xam ne benn kenn nit war na laa topp, ndax li war a dox ci diggante ko sëriñ ko taalibe bi day sëriñ ko taalibe lañ xamuñ ko ba cay nekk. Lii mooy dëgg kat, mooy li wér. Waaye nag yow mii doo fi defee lii ndax lii nga, yow mii doo fi defee lii ndax naa nga kii, maanaam ba jëkkëram a ko rafaatale mbooloo, boole kooku ay nit ñu topp ko, ñu ne mooy seen sëriñ. Kii it way juróom a génn àddina ma doon mbooloo ma, ba am ñu ko topp ca mbooloo ma. Loolu rek a leen kii, kii di góor, kii di jigéen rek, waaye du leneen. Amul kenn koo ci xam ne li war a tax nga war a jiite mbooloo xam nga ko bala yaa nga ca, déedéet. Itam wax dëgg Yàlla, tere gi ñu koy tere mu ñëw Tuubaa gi def fi ay yëfam ak yooyu, ñu ngi bàyyi ñoo xam ne maanaam lu yées li muy def la ñuy def, baa boog ñu yem képp, te ñu ngi leen bàyyi ñu ñëw ci dëkk bi di andi seen alal di koy def ci dëkk bi. Muy ñoo xam ne fecc ak waaye lañ leen xamee, def lu bon ak wax lu bon ak wane ko, dajalew góor ak ko jigéen ñuy fecc di def lépp, ak ay politiciens yoo xam ne si xaalis bi ñoo xam nañ ne liggéeyuñ ko, ñu ngi leen bàyyi ñëw ci dëkk bi di dugg fépp di dem fépp te kenn interdit wu leen. Damaa jàpp ne nag maam bu ñu xas tere bay doy tere lu bon moom dañ ko mën a maase ci ñëpp, ñu maase ci. Loolu mooy yoon de, yaakaar naa yoon la, man yoon laay wax de, su ma xamul nag leneen, waaye bu dee yoon mbooleem lu ñu war a tere kii rek, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi def lu pire loolu wala ñu ñem ak moom képp te kenn terewu leen dëkk bi, ñu ngi fiy dugg di dëgg fe di dem fépp di fa indi seen alal di ko fi def.
Soxna Ñaga Mbay Man de say mbir mi ngi may bëgg a jaaxal. Yow dangaa woote ne sasi màggal gi ngay laaj ngir luñ jëf ci màggal gi, nga dajale xaalis bu bari, te yow borom màggal gi moo woote màggal gi, moom màggal gi mu lay digal defoo, mu lay tere bawoo. Léegi yow ña nga xaalis bi nga xamante ne dajale nga ko ngir laaj ko ay nit ñu jox la ko, maanaam a gan màggal nga ci màggal ak yow màggal gi Tuubaa lan ko woote. Léegi yow fan ngay màggale? Ku xam fan lay dal màggal ak fan lay màggale na ma ko wax ci commentaire yi. Ah man de ña nga muy jaaxal na ma nag wax dëgg Yàlla. Yow borom màggal gi moom màggalam wax la li mu bëgg defoo ko, tere la bawoo, moomu màggalam ngay woote di laaji sas. Bàyyil xaalis yi jàmbur yi ngay laaj te doo ko def ci màggal gi, bal si caaxaan yi. Feneen foo mën a dem leneen nga def waaye màggaloo. Loolu moom na leer nañ ñi ña nga joxel xaalis jàmbur yi baax na.
Soxna Aïda Diallo, soxna Cheikh Béthio, sa kàddu yi dégg nañu ko, ay kàddu yi yépp dégg nañu ko. Li nga wax lépp nag am nga ci droit, ñépp la ko ku gëm Yàlla rek war na la koo nangul. Waaw, war na la ko nangul. Bu la neexee nga ne man cantaakoon laa, su la neexee nga ne man damay aw sama yoonu borom kër. Waaw, jigéen am na droit jaar ci yoonu borom këram, li ko borom këram sant mu def ko. Nit en tant que nit am na droit lu ko neexit mu gëm ko. Kon loolu ñi lay topp moo tax ma koy wax. Waaw, ñi lay topp moo tax ma leen di nangul gëm guñ la gëm, parce que nit ki su ko neexee sax mu gëm bant. Am na ñoo xam ne ay statue la ñuy jaamu, am na ñoo xam ne nag la ñuy jaamu. Boo demee Inde am na ñoo xam ne nag la ñuy jaamu, am na ñoo xam ni ndaa la ñuy jaamu, am na ñoo xam ne jaan la ñuy jaamu. Kon ñi la gëm, man dama leen di nangul seenu ngëm-ngëm. Mais tamit ma lay conseiller leen, di ko conseiller ñi la gëm. Yoon wi ngeen nekk mu yoonu lislaam dafa am ay sart. Ku jiite ay nit nar leen a àggale ci Yàlla, dafa am comportement bu mu war di doxee. Man yi nga wax ak li la sëñ Muntaxa tere defoo ko, dañ koo sànni ca mbalit maag xeet yooyu yëpp, man waxuma ko. Maanaam ustaas yi la topp ak kilifa yi la topp moo tax man dama lay jox worma ba duma la tontu benn tontu bu donte fukki nit gëm nañ la, te man dama leen di nangul seenu gëm. Waaye nag ma conseillé la lenn, conseillé ko ñi la gëm. L'islam daa am ay sart. Sart yooyu nag ustaas yi la topp ak kilifa yi la topp ñoo gën a xam sart yi l'islam digle. Sart yooyu nag lañ lay conseillé nga jaar ci. Noo ciy jaare? Jigéen lii léppam awra la, loxo yi awra la, te yow sag colin rek mën na laa daaneel ci lislaam. Maanaam ñi la topp ñoo la war a wax ne la ah, comme que def nga lii bañ topp la, del muuru di sol lu yiw, del muuru di sol lu yiw. Parce que comme que nee nga yow maanaam sama yoonu borom kër laa topp, am nga ci droit. Nee nga ni yow patriote nga, am nga ci droit. Waaye nag droit l'islam moo la mayul nga jiite ay nit te doon jigéen. Règlement yi ñu wax ci nit di ko solo, solo woo ko, dafay tax nit ñi yàpp la, yàpp say taalube. Da ngay muur sa bopp, del muuru di sol lu yiw. Yu tànc yi ngay sol muy tàppe ci sa yaram nga moytu ko. Comme que nee nga kilifa nga, waxe nag patriote nga wala fee nga gëm wala fee nga gëm, loolu man waxuma ko. Nee nga tamit dañ laa xañ say droit. Say droit man pour man kenn xañu la ko, parce que doomu aadama kenn mënu koo xañ droit am. Parce que li fi Macky Sall nekk lépp yow yaa ngi cant, li fi Macky Sall nekk lépp yaa ngi cant, yaa ngi def say activité. Kon bul fi jiiñ ñeneen ñoo loo xam ni defuñu la ko. Parce que boo toppee régime bi tamit ba wax fi loo xamante ni du la arrangé, ëllëg régime bi dafay jóge rek. Te juum nga benn côté ci sa discours. Kilifa du wax ne man fii laa far, parce que dangaa jiite koo xam ne APR la bokk, jiite koo xamante ni mi ngi bokk AFP, jiite koo xamante ne mi ngi bokk parti B, parti B, parti B, parti B. Ji ñi nga jiite ñëpp am nañ ngëm-ngëm ci yow, toppe la ngir Yàlla ak jëmmi Seex Béthio ji, waaye toppewuñ la patriote.
Toppewuñ la APR, toppewuñ la beneen parti, toppewuñ la beneen parti. Kon loolu juumte la ci sa communication, parce que am na ñu lay jox seen alal te gëmuñu patriote, am na ñu lay jox seen alal te gëmuñu politique, am na ñu lay jox seen alal te gëmuñu Macky Sall, am na ñu lay jox seen alal te gëmuñu Ousmane Sonko. Kon loolu bu ko defati. Leneen li ñuy wax nag naan diggante Aïda Diallo dafay def lu baax ak yooyu, loolu maa ngi la ciy remercier. Li ngay ñëw di jox daara yi ay xéewal, loolu baax na, parce que am na ñu fi nekk te duñ yëkkati loolu di ko jox daara yi. Waaye nag soo ci boole woon di sol lu yiw, boole ci am suufe gu toll ni dem ba ca xalifa bu tedd bi muy sëñ Muntaxa Mbàkke, nga tuub jéggalu ko, li mu la wax nga def ko, du la tere am mbooloo ci la sa mbooloo di ëppe. Tey ñi lay conseil, ñi topp ci yow dañ laa toppe alal ak ñàkk fayda ak tamit maanaam ñàkk a xam seen bopp. Waaye buñ la conseillé woon nga dëpp jaar foofu, ñoom dinañ jaar ci yoonu baax, yow di nga ci jaar. Parce que li tax nga ciy jaar mooy su fekkoon ne tey dem nga ci sëñ Muntaxa tuubal ko, topp ci ginnaaw Sëriñ Saaliw Ndigal Cuun, Sëriñ Saaliw Ndigal Cuun du yàgg boobu ëpp la pouvoir, parce que ñi la gëm ak ñi ko gëm bokkul. Am na ñoo xam ne dañoo gëm sëñ Saaliw Ndigal Cuun, am ñoo xam ne yow la ñu gëm. Bu boobaa yow bu màggal jotee di nga mën a indi say nag, moom mu indi ay nagam, ngeen boole dem jébbale, mbaa ngeen rend, mbaa ngeen def li ngeen def. Su cant xewee moom mën naa ca sant Touba, yow nga dem Mbuur, seen dëkk boobu Madinatu Salaam, cant fa. Su congrès jotoo nga indi say congrès jotee nga indi say mbooloo, mu indi ay mbooloom, ngeen àndandoo dem def ziar. Ci ngay gën a amee kaaraange, ndax bu boobaa sëñ Muntaxa Mbàkke ñaanal na la, bu boobaa xalifab Seex Béthio bi déggal nga ko. Kon ci ngay gën a amee kaaraange, ci ngay gën a amee mbooloo, ci ngay gën a amee personnalité. Kon ay Soxna Aïda Diallo, lenn rek laa lay conseillé: dangaa jiite ay nit, del sol lu yiw, del sol lu yiw. Waaye xeesal ba weex tàll di def sa yëfi xale yi ba ko daa am ñu la yaakaar. Yaa ñëw taxaw ne damaa jël risque man ànd ak ay nit. Jigéen dafa rëy ci lislaam, jigéen moo njëkk a dugal alalam ci lislaam, jigéen moo njëkk a dee ci lislaam. Kon jigéen kenn mënu koo génne ci lislaam. Waaye nag soo ci boole woon di sol lu yiw ak waaxu ba ca xalifa bu tedd bee jéggalu ko, sa mbooloo dina gën a bari, di nga gën a am doole. Soo ko deful, koo àndal xamal ne lim lay wax waxu la dëgg. Bu la waxee sol waxu la dëgg. Kuy jiite ay nit day sol lu yiw. Góor ñi sax dañuy sol lu yiw, waxumaa jigéen. Waaye sa baat bi di feeñ, say loxo di feeñ, nangam nangam, loolu du lislaam de. Amul aaya ku la mën a andil aaya ba daganal ko nag. Ku la fi andil aaya da waxul dëgg, dalaa toppe alal waaye waxul dëgg. Man nag patriote nga wala doo patriote, am nga droit nekk lu la neex, waaye nag waroo ko woon a wax, ndax dangaa jiite ay nit, te ñi nga jiite ñëpp nekkuñu patriote. Ñii dañoo bokk fee, ñii bokk fee, te am na ñoo xam ne rus nañ laa taxaw di la weddi. Kon bul communiquer ti noonu, te jéem a la dëpp dem ci ku tedd ki muy xalifa bu tedd bi di sëñ Muntaxa, nga fexe jéggalu ko te xool fi ngay teg sa tànk. Jàmbaar nga nag, yaa ngi góorgóorlu, waaye nag amoo conseil, amoo conseil de, déedéet, amoo conseil. Te ku jara yërëm nga nag. Nit ñi dañ lay xas, mais man duma la xas, dama laa yërëm man, dama laa yërëm lool sax, parce que ñi nga àndal ñëpp waxuñu la dëgg. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waxi soxna Aïda moom Serigne Cheikh Béthio Thioune daanaka lu simple la, waaye nag doon wax ju jafe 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 wax, te amoo ci ay quelques problèmes ci ñu koy dégg. Donte sax Sénégal rek moom mooy dëkk boo xam ne moom wax fi yombul. Mu doon jëmm joo xam ne mbiram lu jafe rek la. Man de waxuma ci kaadaru digganteem ak sëriñ bu sell bi, sëriñ bu tedd bi, sunu yaakaar tey ak ëllëg, borom Touba mi fi nekk, ndax kooku na murit doon doxe mooy ki nga yaakaar bu la noon ruu sax nga ne ko mi ngi nii, te ñun ci loolu lañu nekk ba tey. Waxuma ci cadre boobu, foofu moom du ma fi dugg, ndax soxna Aïda itam ak lu mën a xew, donte fukki nit gëm nañu ko, te képp ku fukki nit gëm rek wormaal ko jot na, donte nag àndoog moom, waaye bul ko salfaañi. Waaye li mu wax ci côté patriote bi, loolu moom yoonu kenn nekku ci. Loolu moom c'est am na ci plein droit. Citoyen sénégalais la, dëkk ci réew mi, juddoo fi, yor fi, màgge fi, tekkee fi, yor fi mbooloo ñu topp ko, muy liggéeyal daara, macha Allah, di def ci daara yi lu bari lu ñuy nit ñi teg seen bët, di def ci bisub Sëriñ Tuubaa bi loo xam ne ci màggal gi du ma ne day waaw, boo ne benn ne ñaar, pour nga ne ñett jafe na. Kon mën nañ koo condamné ci côté bii de, waaye faaw ñu gërëm ko ci côté bii. Loolu moom c'est cool. Kon patriote la, loolu ñi ci nekk di ngàngar yi wax xëy na dañoo nekkul ay patriote wala seen xol neexul, mais am na ci plein droit, ndax ñun ñi ay patriote lañ te kenn mënuñu ko tee doon, am na ci droit.